Aywa. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Mbokki daara ji, daara asaabu Cheikh ci juma fan bi, delsiwaat nañ ci lettre misri yi, ñu ngi ci xatam juróom-ñeent bi, 9 bi, ci suuf gi ci bindu Seyda Xadijatu Juuf. Kon ñu ngi ci bëgg a dugg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaarihi. Kii dama ko jàngal ñaari salatul fatiha ndax bopp bi nooy, ndax bopp bi nooy tuuti. Waaw, nooyal bopp bi tuuti. Ndaxte may fatiha xaatim. Waamal abiyaatu nakawiya. Seetal wuyi wuyi ñu génnee rek ñu ne wuy ya bii ñu ne wuy yi xamoo yenn wuy lay doon si nag. Falam afam déggoo minaa ci moom, déggeewuma ci wuy ya illaa ana cheikh lu may daal cheikh te ñoom bu ñu ne ak cheikh rek mooy Cheikh Ibrahim. Kon nag dégg naa daal ne cheikh na Cheikh Ibrahim taaratan léeg-léeg yettakkalam day waxee bi lisaan xaq yi, làmmiñ xaq bi bàyyi ko léegi. Booba làmmiñ nag bu ci waxee moom koo xam ne amee xoo melokaan ba doo koo léegi. Wa taaratan léeg-léeg bi lisaan nabi mu wax waxee làmmiñ nabi. Booba koo nekk ci rang boobu mënu ko dégg. Wa taaratan léeg-léeg bi lisaani Cheikh Tidiane yi mi ngi wax ci làmmiñ Cheikh Tidiane, boobaa ko nekk ci rangu Tidiane ya mënu ko dégg. Wa taaratan léeg-léeg bi lisaani nafsi ci làmmiñu boppam bi, mooy làmmiñ kon nag am na làmmiñ ñoo xam ne awalu ak saar bat cey. Ko xamul fi bàyyi di wax yi waaw ñeenti làmmiñ yi nga bëgg a dugg nag, jànguloo dégguloo lu arab, sa fànnaaw rafetul, nga bëgg waxi bàyyi foo ko fekk rek ñu laaj la ko say taalibe ndax nga bëgg doo dindi dara. Te ñeent yi war nga xam foo niveau boo ci buñ cee waxee nga xam ne bi mu bàyyi boo wax rek balaa ngay waxe nii war nga xam ne niveau bi nga ma laaj nag bàyyi ngay waxee ci lisaanu xàqu wala mi ngi waxe ci làmmiñu da ngaa nabi bi wala mi nga wax ci làmmiñu cheikh wala ci làmmiñu boppam lay waxe. Ñeent yi nag war nga koo rempli ba pare balaa ngay wax. Kon nag kamaana Cheikh Tidiane, comme nga xam ne Cheikh Tidiane moom itam ka salik Cheikh Tidiane moom it loolu la am na taxawaay boobu. Ñeent yooyu lent làmmiñ képp ñeent xaqaay gis nga lii ngay xamee nag. Kon nag xaqaay kon xaq ñeent ku dikk taxawee taxawaayam da nga am ñeentam yi. Moo tax ñu indil yonent xaqaay ku nu boo xaqaay ku wilaaya ak xaqaay ku xilaaf. Kon nag kamaana Cheikh Tidiane kazalik wa rasul ba moom itam kazalik moom itam ñoom ñi ñoom ñetti yii muy cheikh muy cheikh muy rasulaay. Xam nga dégg wax ji ne waaw, puisque bilaay bilaay ñi ñoo for cheikh cheikh rasulaay kasaalika ñoom it noonu lañ nekkee. Cey Yàlla tam nit ñi xam rasulaay. Boobu ñu tuddee rasulaay doo xool dem de xooli mooy rasulaay bu ko ne oustaz ngay léebu de mooy ka baab ko man salli ala man Omaru lam yadri ka xam ne Omar xamu ko Yàlla mu ci def salaat kooka tak mooy rasulaay boo xam ne ñu ne laaw moom mooy diw sàngam te déedéet dafa nekk taxawee diw sàngam te xam ne kii du diw sàngam beneen diw sàngam la. Kooku mooy rasulaay. Rasul xaq moom beneen affaire. Kon nag rasulaay noonu la kasaalika ci seet boo ko seetee kat Man ngaa dégg fii ci woy fi ñu génne ci jaayir maan bi saylu jóot bi. Ah, jaar la wax ci rasulaay te booñ demee ba ala fee ñu gis ne Muhammad ibn Arab Damrawi moom moo jël kàddu gi, moom lañ jox kàddu gi ne ko jox ko nag Ahmed Tidiane. Kon am na ku fa nekkoon. Ah, kon nag lii boo demee téere mooy jàngale téere. Kon nag wal abiyaatu woy yi ngeen may laaj nag minaasal xabil yi mi ngi bokk ci façon boobu. Xabiir mooy façon. Fa innahu Cheikh Ibrahima takkalama wax na fiha ci woy bi lisaani Cheikh Tidiane, làmmiñu Cheikh Tidiane la bàyyi waxe fii. Fa sóoratu Ibrahima tabqa tasakkura isa aba lil mawla ahli wattana ko rek wala ko. Kon nag wuy wii du wuyu bàyyi Cheikh Tidiane, làmmiñu Cheikh Tidiane la ko waxe. Ah, lii de alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag wuy yaa ngi nii. Fa innahu takallama fiha bi lisaani al Cheikh Tidiane, moom bàyyi waxul làmmiñu Cheikh Tidiane moo ne fa sóoratu Ibrahima. Fa Ibrahima nag yàgg ngeen ko dégg waaye tey mu firil ko. Min asmaa'il qalbi bokk na ci turi xol alxaasi alxaasati bii, xol ba nga xam ne moom la jagoo, alxaas bi haa ba nga xam ne moom la jagale. Xam nga léegi dafa am xol boo xamante ne moom la Cheikh Tidiane jagoo ak xol boo xam ne moom la Cheikh Ibrahima jagoo. Loolu nag moom lañ xol boobu lañ tuddee Ibrahima. Ndax boobaa gis nga photo boobu, ah, yàgg naa ko junjal nag. Léegi bañ ne kane kuntu kansan lam orab fa ahbabtu an orab, ma bëgg ko ma xam, fa xalaqtu xalqan, ma netaaloom netaal muy kilise bi. Ba ma nekkee ci ne kilise ba nag, ah, fa taaraftu ma leen ci def manifeste mooy ñu génn ko nag, ah, yóbbu ko ci fi nga xamante ni mooy fu ñuy laboratoire ba, ñu génn nag photo ya. Xam nga kilise am na kon ak photo. Kilise bële moo lay kon nag mooy xol ba nga xam ne mooy xolu Cheikh Tidiane ba. Photo bi génn nag mooy xolu ki nga xam ne mooy ki génn ki. Ku ma bëgg a dégg laa wax. Ah, mu ngi nii. Ah, moo tax balaay yal na Yàlla warsagal ñu dégg. Suñ ko defoon tey seytaane jeex ñu takk, ñu am jàmm ju ñoo ne ñooy. Kon nag mi ngi nii. Ah, kon nag lii la wax. Fa Ibrahim min asmaa'il qalbi alxaasati bihi alxaas biha, moom moo jogoo xol ba, xol ba jagoo ko. Xol ba nag boobaa soto photo ba kam jagoo ka mooy borom photo bi. Alxaas bihi alxaas biha. Kon xol ba moom la jago, moom moo jagoo xol ba, xol ba jagoo ko. Woo sóoratu photo ba nag soo ko bëggee xam hiya ahmadiyatuhu, mooy ahmadiyatoom ba, ahmadiyatu ba kooku mooy photo ba. Ah, kon nag falaw sa waroon ni fil haqiqati lam yaraw si sax sama boobu bii atama taw su ngeen ma photo mën maa gis ma boobu ngeen a gis mooy te xam nga ne ma bon mooy ahmadiyatu. Kon nag photoom ba moom Cheikh Ibrahima hiya ahmadiyatuhu mooy ahmadiyatu. Ahmadiyatu googu nag bu ñu ne Ibrahima denc nañ ko, tabxaa dafay des ci sa kuran def fàttaliku kaay. Moom fot ahmadiyatu ba moo fay des ñu koy fàttaliku, waaye moom ahmadi demul nag moo tax ndax ahmadi denc nañ kuñ baamel moom déedéet. Kon kay denc ci baamel moo tax li naa di wax dëgg nañ de. Ah, laxaa laaxol majaas sax ay suqaaloo bi ana cheikh tutfan fi siraat. Yal na Yàlla xalak majaas xalu majaas. Mu ne Cheikh ñu ko denc fii déedéet, ahmadiyatu ba moom moo fi des. Kon nag tabqaa tasakkuran wa tafakkuran, woy yooyu lañ waxoon laaj misri. Boobaa buñ ko dégg bu demee moom nag ahmadiyatu moo fi des, nekk fi tasakkuran wa tafakkuran, ñu ciy fàttale ko da ca mën a xalaat. Moo tax buntab ahmadiyatu Taa yoo ko tëjee rek tëju boo gisee ñu ne man yarifu ni yarifu ni wax di ahmadiyatu bi taa yoo ko baaree taalibe ba taalibe mënu ca dugg, xalak nga sa bopp, xalak nga ko. Tey nag musiba wi xew mooy muqaddam yëpp jël nañ seen taalibe waru leen man maay sa sëriñ. Te Baye Niass mi nga xam ne moom nga dikk tey moo nekk si sëriñ, moo ne kenn du sëriñ benn sëriñ. Yow nga weddi Baye Niass gëm sëriñ, doo xam jeexal nga ci àddina alaxira. Bilaay damaa bëgg taalibe yi, dama leen bëgg, dama leen yërëm, fi ñu taxaw baaxul. Su ko defee nag yow ahmadiyatu gi nag bu fekkee ne ci nga branché woon, seetal daf lay fàtte, xam nga lu lay fàttali diggante rasulaay ba ak laahu ba rasulaay nelawee ca Medina. Xawma ne ku ko wax ma dagg sa baat. Ñoom gaa yi daal di xëm. Babacar ba nga xam ne moom topp doon la rasulaay, laahu la toppoon, topp rasulaay. Mu ne man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maat wa man kaana ya'budu laaha fa inna laaha laa yamut. Rombul ko wi. Kon nag loolu mooy topp nag ki nga xam ne kii nga xam ne ba mu dikkee nag ci buntu ahmadiyatu nga xam ne moo ahmadi mooy ahmadiyatu ahmad bi. Soo dikkee topp, bul topp Ibrahima, toppal ahmadiyatu ga. Waaye soo toppee Ibrahima ibn Abdullah ak Aysa, ñu ne denc nañ ko, nga ne àddina kon kum neex lu neex ndaataa ba ndax lu neex def. Ahmadi nga xam ne moom nga xam ne moom la présentoon ne yow man ngay fontoon ndeke yow bi nga toppee Ibrahima yow gëmuloo man nga mën gëm wëli woo topp gëm kooka ba fàtte ma dagg naa la ci biti. Bu ma man yeri fani yeri fani billaahi li ma la wax, li ma la wax mooy li am de. Lu ma leen wax man de maa ngi ko wéetalee ca Madinatu Munawwara diggante rawdu ba laa toog. Maa fil basitati min seyqin siwa sanadi, amul benn sëriñ ci kaw suuf lu may sama wéeruwaay. Kàllaa wala saani li Seex Tijaan, ndax kon nag li ma wax ko wéru doon ba ma ko wax nag xaw ma ca dara, laa ma ko wax loolu rek, waaye de maa ko waxoon de ci diggi Madinatu Munawwara laa ko waxee. Te yaakaar naa milieu ba ma toogoon ma noon milieu ab fàtte la, milieu diggante raw di yonent bi, maa bay na raw di wa min bëri raw di miriyaadi janna, sama diggante fi ñu ma denc ak tribune bi ay toolu sàddew àjjana la. Man ma toog ci toolu sàddew àjjana fàtte borom tool sa àjjana waxee wax kooka sant naa Yàlla, sant naa Yàlla, lii de sant naa Yàlla man, waaye foofu laa ko defee de. Kon nag ndax kooku ndax kon soo demee Medina wala soo dikkee Dakar, soo demee ba xam Ahmadiyatu Ahmad gi nekk Medina ak Makka ak Fass yo du la yokkati dara. Xam nga dikk ci milieu bii mu yokk la daa fekk nga manqué woon. Bàyyi bañ ko laajee am nañ ci ne ñu ngi ko laajee woon Liban, xaw ma sax fu ñu ko laajee, yaa dañ ko laajee sax digg Paris, ndax bokk nga ci gis yonent bi, hal anta min la seen yaroon rasulullah salaam, ndax bokk ci wala gis yonent bi. La ma ko tontu arjo sa yaakaar naa ko sax de, waaye dafa am lu ëpp importance loolu. Fa inni uhibbuhu wa a'rifuhu mahabbatan wa maarifatan law adraktuhu wa saato masarna fii ma. Tey moo fi ma taxaw yow bëgg naa ko bëggin xam ko xamin woo xam ne su ma dekkoon ak moom benn jamono nag Babacar ak Omar nekkoon amul lu ma yokkala ci. Kii moo taxaw ci Ahmad Ahmad goo xam ne du teqale ko moom. Lii nag la bëgg képp koo xam ne yaa ngi ko topp nga taxaw. Moo tax nag dafa dikk nag bul fal yàqul lekk seekaan seeko sayr ijalol kitaab wa seeko fi Seex Ahmad Tijaan woo maaka. Kon nag Ahmad moo ànd yow waaye du Ibrahima. Kon nag lan mooy Ibrahima? Kon nag ji nga moom moo dikk de jagoo xol ba xol ba jagoo ko. Kan mooy xol nag léegi? Damaa bëgg nga xam kuy xol, xol bu yokk xol boobu ka jagoo xol ba ak xol ba jege ñii nag mooy loolu. Kon nag taa yoo xam ne dem naa tabqa tasakkura wa tafakkura isaara jaha bu dellu alqalbu xol ba ilaal mawla ca fa nga xam ne mooy place am ay al ahmadiya. Xam nga loolu leer na moom. Bu xol delloo ci ahmadiya ga boobaa de ahmadiyatu moo fay des. Waaye léegi nag lii duñ ko xool seetal bàyyi nim dikkee taxawalee Abdoulaye bi taxaw de taw bi Abdoulaye jaamab laaw taxaw. Kan mooy jaamu laaw pire? Xam nga ne laaw benn jaam la am mu taxaw mu dikk jël Ahmad jëlaat Ahmad, Ahmad Daam ak Ahmad Cheikh Ja Ahmad ñaari Ahmad, ndax kon lu dul Ahmad am, lu dul moom am na fi. Kon nag nga gis xool Ahmad jël xool ma, ndax kon nag Ibrahima amoon na fi lu fi amoon. Ku doon manifester de manifester Ahmad yi rek mooy markaz sirqat moo tax muy fii. Waaye damaa bëgg nag wax loo xamante ni ñëpp a ko gis. Ku ci weddi boobaa boo weddee Oustaz Gueye weddi nga ki nga xam ne mooy borom pay bi, weddi nga Yàlla, boo yóbbu bàyyi tariqa sax. Li ñuy wax nii waxu Oustaz Gueye, waxu ministre laay indi nii, mi ngi nii leer nañ. Soo ko weddee bàyyi faydu bi, bàyyi tariqa tijaan yi. Ah, kon nag mi ngi nii nag. Kon nag xal bu taa yoo xamante day jigéen Ibrahima xool dellu ci place am rek ci Mawlaa mooy Ahmadiyatu gi. Ndaxte moom dikku, ndaxte moom du manifesté, xol dana manifesté. Kon nag Ahmadiya moo manifesté Muhammad rawul jismu wal jismu Ahmada falam yabqa illa Ahmadun wa Muhammadun, ñoom ñoo fi des. Ah, xuma marsada qalbin yedurani xawloolu kan mooy xalbu moom mooy moom. Ñoom nag ñoom nekk nag ñoo fuglu xol ba yedurani xawloolu wala qalbi li saatu aliyati, saatu Ali rek la xol nag saatu Ali. Kan mooy saatu Ali? Saatu aliyati mooy kan? Waxuma saatu yéene xol bi moom lu may contrôler mooy saatu aliyati marsada moom lay xaal xool. Yow nag ki nga xam ne mi ngi dikkoon pour régler saatu aliyatu, yow mënoo ko gis, doo topp ki nga xam ne moo fi nekk moom. Aha, kon nag mi ngi nii mate dafa noonu nii fi turaabi taada soo laqad kaana yeneen xayra woyu moo ci tege woyi liñ ko laajoon. Bàyyi na kon nag moom bay woyu njëkk ko jeex na. Fa sóoratu Ibrahima tabqa tasakkuran isa aba lil mawla ali wa tafakkuran. Kon nag boobu jeex na. Matee dafa noonu fi turaabi ay dafa noonu ay dafa noonu dafa noo xaqiqati ba nga xamante ni rob ngeen sama dëgg-dëgg ba almat foonati bi nga xam ne moom lañ suul fii kulli insaanin ci bépp insaan la ilaha illallah. Taa yu ngeen ma suulee sama xaqiqa ba nga xam ne moom lañ suul képp ku ne insaan la, man lañ rob ca yow, man lañ rob ca yow, képp koy insaan man lañ rob ca yow. Mbaa dégg nga wax ji? Moo tax nag fii nag la wax ne moo tax wuy yëpp dafa nekkoon de wallaay. Moo tax daal ñun daal xam nga lu gën ci ñun bañ a nekk ak kii rek, ndaxte woy wi dafa nekk moo nekkoon de wër ci sama bi may dig dem ci duus beeg sangu jeeg yëpp. Lu ko defee rek boo fi nekkee bëgg ko la xool yu ma xamul te ban tal ma yooya. Boobaa damaa bëgg dama ko wax ne pour noppal ñu bari, ndaxte boobaa boo fi nekkee kii da nga toog sax nga fàtte dara sax mu mel te xam nga bu ngeen baal ma jigéen dafa bëgg koo faale lool, ndaxte seen mbaax la de, dañ bëgg lu baax donc. Waaw xooloo ma ko def bëgg jom dañ nekk ci néeg doo la déedéet, te fekk dafa am temps yoo xamante ni moom kuñ olome nga ne xool lu may pisola, baal ma rek sëñ, baal ma rek, baal ma rek. Dañ laa olome de. Seetal Baay Ñas ba nga xamante ni mën nga wéyanti dikk ba Fatick ñu koy laaj fii fan la, mu ne Fatick Fatickul waaye maa sabaanee xiidu yaa fii mooy Fatick la, waaye jonga may Fatick mu ni maa gee solo fa xurul ma aali ak si ma jaare xurul ma aali ñoo poñe, dañ maa poñe, kuñ poñe nag soo mën naa nga ne ko yow ni tontoo doo ma xool yow, ndax dana la xool, doo la xool. Kon nag mi ngi nii fii nii da ngay xam nag fi ñu ko ki yoroon ki seetal boo amee sikki sàkk ci bàyyi ne man sàkka fii saa fa ara wa asmao min ay su laa yaral fata wees ma woy wi liñ mujj liñ laa mujj liñ mujj woy ci sama néeg. Ku am lu may sikki sàkk ci li ma wax nii, maa ngay gisee, maa ngay déggee foo gisewul foo déggul. Waaw, ki ñu rob ci yow te xamoon ne ñu ko rob ci yow, man ngaa dégg li foo may déggee man nga fa déggee. Kon nag ñu nii maatee dafa noonu bu ngeen ma robe a xaqiqati almat fonati fi kulli insaan. Kon nag loolu taadasoo daañu waxtaane taadas boobaa ñu commencé waxtaane an saalikal insaan. Waxuma ni ñii de boobee insaan booba bu ngeen ma dencee ngeen waxtaanee insaan ba. Insaan ba nag kan kul naa sa yaa insaan kul naa saalikan mooy insaan boobu. Gis nga damay waxoon yow nit, ñun ñëpp nit booba lañ.
Booba nag su ngeen ma dencee ngeen waxtaanee zalikal insaan. Ah, ndax li ñuy waxtaanee ñu ne walaay nit bi nekkoon fii ñu koy wax Ibrahima, nit bi fi nekkoon fii, nit bi fi nekkoon la ka nekk naa yéen wi daan jublu alxayra, hee ak a bëggoon lu baax, yéen wii alxayra ak a jublu woon ab mbaax, moo tax dëgg-dëgg Yàlla wala aaxiratu xayrun, xayru rek la, aaxiru xayrun làkka. Moo tax damay wax ne ku la wax ne liñ bëgg a wax li mën nañ ko wax ba ca fin ba fin, munta nekk, munta nekk. Ndax lan la ba di xojoor yoo xam ne boo waxee da nga maam ñu piisu la, wala mën lay la dóor pes, wala ñu boole la nit ñi ñu duma la. Ah, ndax da ngaa sox, da nga am amoon ay taalibe la encadré. Kon noppil, xamal sa bopp nga war a yem rek. Ah, xamal fi nga war a yem rek. Du ngeen ma sóoba sóoba sóob ñoom ndaw su am na ndaw su ma xam ak ndaw ngóor si ak ma xamul yi, du ngeen ma dugal de. Kon nag ah, aaxiratu xayrun lak law kaana muxsiran, même dundam bi bu yàggut it, ah, bëggoon na ko de. Kon nag muxsiran, mu ne fil xaqiqati, ca xaqiqa, ca dëgg-dëgg ba, buum ak lu mu fi gàtt gàtt fil xaqiqati, ndaxte moom génn xaqiqa, même bu yemee ci xaqiqa, yaa ni anna kulla insaani, naka képp kuñ ne nit la, isaa maata bu dee, tataxaddasu dana waxtaane annaasu nit ñi fi am bi ay mbiram. Nit bu dee, nit mën nañoo faale nit ñëpp, bañ koo faale, bañ koo faale ba mu dee, ñu waxtaane ay mbiram. Ah, su ko defee wa taskuru mu koy tudd bil xëy xaaliban. Xam nga nit ñi balaa diw de ku baaxoon la, dañuy wax waaw ba ngay dund ñu ne baax na, balaa ñu ne Moussa Mbacke daa diwa baaxoon, ndax buñ waxee baax na fekk yaa ngi dund, nit ñi bàyyi fa baaxut. Xam nga dafa am ko nit ñi koo xamee ne muy xamee ne fii baaxut, fii moo baax, soo waxtaanee fii moo baax, nit ñi bàyyi fu baaxut fa dikk ci fu baax na, ñu ne kon nag buñ ko waxtaanee nit la comme nit ñi rek, wala sax kii nii man duma moromam ndaxte man do maa ngi bàyyi ko, maa ngi jaar fa, maa ngi jaar fa. Waaye nag bu dee ñu commencé rek di waxtaanee ay biram, ah, wa taskuruhu bil xayri xaaliban wa in lam yakun, même bu nekk sax min ahlihi, te ñi nga xam ne ñoo ñu baax xàqate, même bu baaxul sax, même bu baaxul it, te mooy moom mii la ñuy bëgg wax rek, même bu baaxul doon it daay waxtaane, ah wala yàq baaxul. Xanaa xamu ne bàyyi gannaaw bu mu nelawee la Sénégal, man mii ak ñeneen fuñ nekkoon dañoo nekkoon ñu làqu ci benn kër ne waaw maa soxna Sele bu ko fi tuddee, bu ko fi wax de. Waaw, koo xam ne ku ko topp xama yuuru yàq ya yuuru xaj lañ leen jox ñu yuuxu guddeeg bëccëg, mbel mbel mbaw mbaw lee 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 lee, ah loolu yàq. Kon nag même bu nekku doon ku baax it, bu dee ñu ne ko baax na. Ah, ujaawiru rabban, maa ngi dëkk rëbb nag, seetal bàyyi de, su ngeen ma dencee man ma dellu ci Mawla, maag rëbb ñoo moom laa dëkk, xam mooy rabban rabban. Ah, kon nag li am na woo ndax moom Cheikh Ibrahima zillu rububiyyati mooy keroog rububiyyatu, maanaam mooy buñ ne sillu rek mooy takk ndeer ak rububiyya, te xam nga ne rububiyya te xam nga ne mooy wilaayatu ba, wax ma wilaayatu Ahmad Tijaan, wilaayatu laa, kii mooy sillu rububiyyatu. Kon nag ndax ker ak borom takk ndeer ak borom ndax day teqale ko, boo la neex nga mën ko tuddee ko sillu, boo la nga tuddee ko mësër, yépp loo ko ci waxee, ndax li tax mu dëkkoo moom li annahu zillu rububiyyati wa jaaruha, te mooy dëkkandoor moom mii, moom mooy sillu rububiyya, mooy ki dëkk ak rububiyya, ndax xol ak yaram mas nañoo teqale ko, buñ teqale ko rek xayam. Kon nag Yàlla nañu Yàlla xamal Boppam nga ci suñ bopp. Yàlla xamal ne boppam nga ci suñ bopp, ndax boppam nga mënuñ ko xam, suñ bopp gi ci lañ xamee. Buñ xamee suñ bopp gi dëgg rek, man yaarifu man arafa nafsoo arafa. Ah, waaye nag ko foo koy jaar nag, ndaxte rëbb nga xamul. Waxuñ Yàlla de, rëbb lañu wax, rëbbam ba waxuñ laaxu de, rëbb woo lañu wax. Nit ñi nag xam nag baat bi buñ ko waxee kan lañuy waxat, kon moom tur wi loolu moo des lu bare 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 bare. Kon nag boobaa nag wa yootil abda wa yootal abda al mulaqab Ibrahim, bu keroogee jaam ba bu delloo xam ndaxte bu delloo ci rubo bi ya mi ngi mel ne ko xam ne dañ laa yóbboon liggéey nga am victoire nag nga ñibbisi nag ñu lay teeru. Ñu ne ko nag jox nañ la may yépp tey. Mu ne ko nag boobaa wa yootaa daa jox al Abdu jaam ba al mulaqab Ibrahim, jaam bañ tuddee Ibrahim, sawan kaan huwa min haysu huwa, ah moo xam nag fa Ibrahima nga nekkee Ibrahima mooy moo xam nekk na ca huwa ga ca huwa min haysu huwa wa sawan kaana huwa min haysu masahir yi, moo xam nag jaam ba ca bam nekkee ca njaamam ga wala ba mu nekkee ca ay feeñeekuwaayam ga, ndaxte moom bu bàyyi ko ci kennam kii dafay dem ci ñeneen ñi nekk seen ay masaayir, nekk yépp te nekk ay masaayir. Booba nag tasa tarafil albaas yi léegi nag ah fal kanu kulo masaayiru albaas. Xam nga masaayiru albaas ñun feeñee ko ay càngaay bale mooy libaas, càngaay la, mooy xalbu bi, mooy ki dëkk ruu yi. Càngaay la dafa am ay masaayir. Kon nag mën naa nekk ci càngaayam de huwa ak huwam nga, wala mu dikk ci nga xam ne mooy feeñukaay, mooy ñun ñii, mu dikk ci ñun ñii. Ah moo tax ma ne kon nag jaam bi dañ ko jox loo xamante ni ah jaaxal na ñëpp. Sawa an kaana huwa min haysu huwa wa sawa an kaana huwa min haysu masahiri, dañ ko jox nag fu mu ko ci mën, fu ñu ko mën a fekk ca huwaam nga wala ca feeñeekaay la, dañ ko jox maa loo xam ne al kullu xayara, ñëpp a ko ñëpp a ca gërëm. Gis nga pays bi ñu toll ci mooy pays ngërëmaane. Fi ñu toll ci pays baay bi pays ngërëmaane, ñëpp a ngay kenn ku ne ne mën a mbacc mbacc mbacc. Moo tax fii boo fi nekkee doo mën a dal tant que da ngaa dalu ca daleekaay ba. Ku dalu ca daleekaay ba tey da nga cappi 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 cappi, man maay man maay man maay, ndax lan? Daraja yi, alal yi, juddu yi, da nga am yooyu la ñuy indi, la ñuy cappi cappee. Fii nag duñ fi cappi cappee lu mooy da ngaa dikk ñu cappal la Ibrahima yetu nga cappoo ko, te boo ko cappoo nag du la dara du la safati, moom rek moo lay saf. Da nga am looy toppatoo, ku am loo xam la nit ñuy ut yow yaa ngi ko yore, jeexaloo ko, da nga dem ci kër ñuy dem manifester, nga loolu ci manifester bi milliardaire yi ñu am milliardaire yi ñuy manifester ci yoon ci mbedd bi, ah borom xaalis yi nekk ci biir dëkk yi, borom kii fekk nga leen ci manifestation. Ñay manifestation mooy ñan? Ñaa xam ne ñoo nañ takk saxar yu xonq, mooy da nga xam ne sa xol dafa xonq, sa xol dafa dëgg xoolee tàng witt nag. Léegi nag billaay la wax, képp koo xam ne xamoon nga, jotoon nga lii, doo dikk de otite man la man la man la. Yow la ci am soxla man la, yow dañ la mënee xee kay ba man la, yow lay dem na man te yow koy baal man te yow koy kulun wala yaa dama topp sale la ne. Kon nag taa yoo xamante ni Ibrahima dikk na ca huwa ak huwaam ga wala ca feeñeekuwaay ya, daañ ko may maal loo xam ne al kullu xayara, ñépp a cee jaaxle. Asaara bi salika ila ana daairatahu ëttëm ba daairatu xayratin ëttëb ngëlëmaane. Bàyyi jaxaay wax nañu ne fii kat sama ëtt bii mooy ëttëb ngëlëmaane. Gis nga bàyyi ba mu demee, xam nga ngëlëm mooy lan? Mën a too xam ne boo ne kii la rek daanu ko. Ndaxte waaw, ndax koo xam dafa dikk def leen yéen ñëpp def leen ay mësërëm, yow ngay mësërëm, jaal naa ko xalaa'ifa, def naa leen ngeen ay xalifa, ñun ñoo ko def, juboo na ci ak awalu aaxiro saay ba ñun lañ yéen lañ def ngeen ay xalifa. Kenn dikk na déet man benn xalifa la, man donga maay xalifa baay bi tey. Ah, kenn dikk na déet man mii la, kan ne ko waxuloo dëgg.
Yaa mën a nangam nangam. Kan ne du kooku. Ñu wut naasa wi. Xuut ma xuut ma xuut naasa wi. Xuut mahdu wi. Xuut insa wi. Xuut xutbu samaan. Yépp ndaw moo tax wax na dëgg de. Jamono bii tey làmb ju tas ci la pay bi nekk. Làmb ju toj. Xam nga làmb bu tojee bu njëkkoon, xam nga yéen xam nga làmb ju toj. Bu njëkkoon ci kaw gi bu làmb tojee, xam nga kaw koy boobu kuy wàll làmb yaa ngi jël sa yet, yaa ngi jël xet yóbbaale. Xet buñ dikkee dañuy suul et yi. Bu ñu làmb ji toj ne ku dem suul sa yet, koo njëkk a door day rek door toj boppam. Ah, làmb ji toj rek maanaam ñu daan sa mbër. Buñ daan mu ngi moom nga ci fii ne ni stade Demba Diop. Buñ daan sa mbër nu muy demee du dañuy toj poste yi nga xam ne moo fi nekkoon. Tabla fi dañuy toj. Mi ngi nii làmb ji toj ngoog, làmb ji toj. Borom kenn xamatul lu mooy jëm. Tey jii nii ah gars yi misiré ko firi de du oustaz kii. Bàyyi bu demee dañ koy may loo xam ne maa kullu xayra ashara bi salika ila anna dairatahu dairatu ayrata. Léegi nag ma dem ci weneen woy. Xayaati rumosun kullaha wa isaaratu. Billaahi ba may woyet ma Ablaay yaay sunu gaal. Woy yii nii laa gént, laa gént. Ñu ne ñëpp def nañ seen conférence. Oustaz Gueye ci des moom Thierno Ram si la koy def billaahi. Maa ngi koy def ñu koy boo ci dëkk bu ñuy wax Celaaneen fa laa dalee jàng. Ah? Maa ngi koy firi si léegi. Ram si mooy pësin. Bàyyi dikkul wax la directement. Dafa am pësin bu ma def rek nga xool waaw lii lu tekki. Loolu bi ne boo demee ci armée yëpp dafa am ay yokk ne pësin yoo xam ne boo ko déggee rek xam nga signe, ay signe mooy tax ay signe bokk. Ay signe laa def, ay signal signal yooyu boo xoolee signal bi rek xam signal bi lu mu wax. Xam nga léegi table dégg nga boo dikkee ci kii, ah, signal bi rouge lu mu la wax boo jàllee dee. Bu dikkee wet lu mu wax man ngaa jàll, jàmm rek a fi nekk. Kon nag lii moom nag ñoom dañ koy indi table rouge bi ak vert bi, waaye kii moom dafa indi ay faux ci côté bu nekk, indi faux boo xam ne bu signalé war ngaa xam ne signal jàmm fii jàmm la jur, fii ay la jur. Kon nag loolu mooy isaaraat. Sama dund yëpp xayaati rumoosun kullaha wa isaaratu, ay pasin ak junje fi nekk. Ah, pasin, xam nga pasin léeboo lippoon daan na am. Ah, su ko defee mooy rëmt kulluha isa ay isaar rëmt mooy junjëm. Loolu ni ma ko waxee ci Maam Ablaye yaay sunu gaal. Maam Ablaye boobu nag bi ma koy wuy nii laa ko géntee ci Calaaneen ba ci semaine Maalaji Ablaye bi bañ nekkee ci CICES, bañ xëyee CICES gont ci fii institut islamique laa ci woy 20 woy sama xel dañ ne mii man lii de man woyoon naa ko, woyoon naa ko. Ah, kon nag ci xam-xam bii xayaatu ramt, xayaatu ak ramt bi Ibou Diouf lu ne jaar na fi, waaye fi ma ko génne si dëgg-dëgg Yàlla gisuma ko mos dégg. Makka ka woon ak Faas ka woon moo ñuy xamal ñëw ak ka woon ak gaañe woon ànd ak ga woon cey marit naa niroog woon. Barxaama lew na la yaroo, sikkar la jël de suukaroo, law na ba dem ca baa yoroo, ñes ma lewet te moo yaroo. Kaolack firé mooy gaaw lakk, Barxam mbiram mi day lakk, bokkaale ñaam ñi duñ sikk, ñun moo ñu laal ñu ma sëkk. Lii, ah, waxoon naa ko de, même bu ma xamu doon lu ma xamu dara it, wala damaa ko waxoon moom. Mi ngi nag, mi ngi fi tey. Ah, téere baa ngi fi nii ba tey nag. Tey nag xam nga lu tax? Muqaddam yi ñoo bañoon seen taalibe yi woy ko, ñu xam ne Oustaz Gueye moo woy li, ndax ñëpp xam ne tey maa ko woy. Bu njëkkoon bañ xamoon ne maa ko woy, boobu ñëpp a ngi koy woy. Waaye tey gannaaw dañ maa mere ñu ne woy wi ki ko woy mooy Oustaz Gueye, bu leen ko woy. Xam te xam nga ma kii la, ñoom ay dafay yooyu. Bu njëkkoon daan nañ ko woy, waaye tey wàññi nañ degré bi sax. Tey daanaka boo seetee fu ñu woy ci, mas ngaa dem Fesman nga dégg ñu woy ko? Déedéet. Puisque boobu buñ ko woyee dañuy wax koy borom woy nag ñuy kan, ñu naa Oustaz Gueye. Kan Oustaz Gueye moo soof moomu. Waaw, musiba daal di am. Waaye rek bàyyi leen ko soof ki day moom, bàyyi leen ko fi rek, bàyyi leen ko noonu rek. Yéen jàpp leen lu saf li rek, xam nga lu saf. Bu ma indee lu saf, teew da ngaa soof, ma jël lu saf li safoo ko, bu ci des ak sa soofaay, bu leen ko seeti sax, bu leen ko seeti, jël leen lu saf li rek. Ah, ñeex ma saf, boo ne boo ko safloo, da nga am lu ñeex. Jëlal. Nañ jël lu saf li rek, moo ci dem. Kon nag, lii nag ko nag.
Hayaati ramsun kulla wa isaratu. Mu ne ramsun min jihati ijaadiyaatiha, dund ak baay gi moo lay joxoñal ay nekk-nekkam ya. Baay dafa am ay nekki-nekkin, nekkinam ya nag nekkin gu ne dafa am lu lay wan nekkin wa. Xam nga ni ma la ko waxee, bu la neexoon tey su fekkoon ne nit ñi bëgg nañ xam-xam boobu ñu tas koo gën ko tas, waaye tey nit ñi dañ dem ba nga xam ne dañoo li wax dañoo maam. Xam nga waroon nañoo toog lu tax bàyyi feeñ fii ci Sénégal, juddoo fii ci fi nga xamante ni mooy Taïba, nekk ci région bii ñu ne ko région Sine Saloum, boobu Sine Saloum la tuddee. Sine Saloum ñaar la ndax numéro 2 la. Lu tax mu juddoo fii ci Sine Saloum? Lu tax nag mu dëkk fii ci lu tax mu dëkkee fii ci Kaolack? Ñu ne ko Kaolack, ne ko Kaolack, ñaari tur lañ ko tuddee, Kaolack muy kaaf ak Kaolack muy xër. Lu tax ñu tuddee ko ñaar yi yëpp dafa am firi. Su fekkoon ne tey dañ ko waaye nag tey boo kon firi loolu lew na. Lu tax mu firi la lu dëkk bu yow lew na mooy koo xam ne won na ne kon nag pays bi nga xam ne pays bi lew na du tey cëkkan sie ba nga xamante ni moom dong bokk ko kenn du am na bi du aboli foofu mooy lew na dëgg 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 moo dikk. Loolu nag liñ bëggoon wax da ko bëgg firi, mën nga ko firi déedéet. Gannaaw léegi nag gannaaw léegi maam du pays xorom ndaxte moom ndaxte fii waaw pays xorom rek ko am ñoom xorom yoo koy yoo continuer boo ko waxee nit ñi dégg nga maam daañu ci gis seen sëriñ yëkkati ko ñu joxe xaalis, waaye boo ko gisee ñu ne kii kat moom li mu wax day wane yëfi kon nag suñu sëriñ bi kon ñu ngi nii lii ci di ci bëriwul dégg nga de. Kon nag mu ne sama dund bi ramsun min jihati ijaadiyatiha, xam-xami dund gi xaa gi ma nga dem ci dundam nga xam-xamam ya. Léegi nag mën ngaa dem nag Tayba, luy Tayba, luy Koosi, luy Saam, luy Lewna, luy Kawlax, luy Sénégal, luy setal ba ci fi nga xamante ni ba mu dikkee dëkk jëppal. Këram Dakar moo di jëppal, xam nga jëppal moo di jëfal. Kon Faydu Baay dina taal Dakar ak li ma taxal moo koy wax boobu benn daay rek xam ñaar fa nekk ca gannaaw raay. Kon nag këram gëdaa si soog saxaar mooy lu moytul ñu xeb la ci saxaar yóbbu saxaar nga am sax naqar royal gannaaw raay ca Dakar boobu gannaaw raay rek dafa nekkoon day jamono. Kon waa gannaaw raay xam nga waroon nañu bokk ci daara ji. Waaye nag tey fecckat yi yu bëri fa lañ dëkkee. Bu leen ko jige de foofu moom jooju dafa yàq rek xamul dara. Waaw wax nga dëgg de. Waaye tey fii ñu toll ijaadiyaat xam-xami bàyyi fa mu doon jaar ka ca njëkk a wax tey mooy borom daara ji soof ji moo ci njëkk a wax. Ku ko njëkk a ku ci bind na wax. Kon nag ansaarul xaq xadi ansaarul xaq moom la daara ji tudd bokk daayira daara asaabu Cheikh ansaarul xaq. Kon nag lii mooy ramsu min jihati ijaadiyatiha wa isaaratun beneen junj la min jihati imdaadiyatiha. La ilaha illallah. Ijaat mooy xam gi, imdaad mooy tëbb gi. Kon isaara ba dafa joxoñ ijaadiyaat ya xam-xam ya xam-xamam ya moom rëmsu bi isaara bi moo joxoñ imdaadiyaat. Firi naa luy ijaat ak imdaad. Ijaat suukar moo am ne suukar moo am caf ko, moo am caf ko suukar. Ndox nag amul caf ko suukar. Kon suukar moom xam gi mu xam neex daf ko xamee. Ba mu dikkee ñu ne ko puy ci soow mi wala ci ndox mi, yëngal ba mu jeex ba gisatuñ suukar. Léegi nag ñu ne ndox mi saf na ndoxam suukar. Kon kii dañ ko tëbb neex, këlee am neex, kii mooy tëbb neex. Kon rëmsu bi moo lay junj neexi na wax ki am neex neex yi. Ji ba moo lay joxe kii maye neex neex yi. Kii maye neex neex yi mooy isaaraat. Ki nga xam ne moo am neex neex yi mooy rëmsu ba. Dama koy firi de.
Li min jeeti ijaadiyatiha wa isaaratun min jeeti imdaadiyatiha. Kon nag furu ruuxu ramsun la. Wal junji wal jismu jismu isaaratun, ndax laa ilaha illallah. Kon nag gis nga ruuxu la ko tax a dikk, pas a junji day pasin ruuxu daf ñu pasinal. Xam ngeen waa ji, xam ngeen waa ji ramsu loolu la ko dëkkee. Yaram dikk ne xam mi ngi nii, mi ngi nii. Kon kële dafa joxoñ, dafa junji, kële dikk joxoñ ni mi ngi nii de. Ñoom ñaari moo tax deset moo tax Muhammadu ruuxul jismu wal jismu ahmada falam yabqa illa amul Muhammad. Ñoom ñaar kon ñoom ñaar kii moo dikk def fi, ki nekk ramsu, ki nekk isaara. Ñoom nag ku yërëm fi ka ki ñu boole ki ñu fas ñoom ñaar kan la? Mooy xalbu. Xalbu bii ñu tuddee ko te xalbu mooy Ibrahima, ñu tuddee ko te du Oustaz Gueye. Xol booba kon nekk li ñuy tuddee xol ak ruu yëpp kenn lu ñuy joxoñ. Kii dafa jikki rëmsu, kii def ko isaara. Kon nag faru ruuxu ramsun la, wal jismu jismu isaaratu, wal isaaratu joxoñ na ko soo ko defee tafasiru dañ ko day firi aram ramsu. Xam nga su ma la pësinee xamuloo pësin bi, ma joxoñ la la ma doon pësin, kon sama joxoñ ba dafa firi pësin bi. Kon nag bilaay misri ma foor. Wal isaara tafasiru ilaa ramsi kama ana xabru, naka bàmmeel. Te buñ ne bàmmeel fekk alxalbu nag nga xam ne xal naka bàmmeel te mooy xol ba. E isa bu usira buñ jeexee xol ba yëfa sëru day firi al isaraat. Xol bii nga xamante ni moom nag mooy bàmmeel tey, bàmmeel bàyyi fañ ko so fañ ko wala xaqe kañ lay waxuma Ibrahima ne ka nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy dem jëmmi ja nekk nag nga xam ne moom mooy dëgg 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 fañ ko rob mooy xol. Xol boobu nag boo ko sulee mooy xol bi bu amee kalaat nga sa xol bi, xam nga xol dafa tëju. Xol nag saa yu tijjee ko sa bàmmeel su bàmmeel dafa solu maama salikal xabru mooy taa yoo xam ne sa xol bii, ndaxte benn xol fi nekk, sa xol bi ca la branché wu. Taa yoo xamante ni dem nga nag ba hubbi sa xol bii ba xol bi hubbeeku xam li dencoon ci li nëbboon ci bàmmeel. Kon nag nekk ca digg Medina te sa xol tijjeekut, nga nekk ca Fongolani wala nga nekk ca nga ko mooy caaw sa ya sa xol tijjeekut, wala nga nekk ca Murtala Mahamad Abdoulaye ibn Aktosa fa mu nekk, ah bàmmeel ba sulleeku la foofa ca Murtala. Kon nag nekk ca Medina bàmmeel ba sulleekul, nga nekk ca Fosori bàmmeel ba sulle, ndaxte amul fu gën a jigante asamaan, fu ci gën a jigante asamaan amul. Kon nag fii ku nekk gën a jege xanaa kay dafa am boo xam ne keroog moo tax ki nga xam ne moo symbole bi génnoon fii ñu ne ko Ibrahima, benn symbole bu ñu doon wan benn affaire rek, waaye moom du ci fi dara. Kon nag loolu nag moom lay wax ne kon nag mooy xol boobu. Kon nag xabru boobu boo ko déggee ay alqalbu isa bu'sira yufasiru al isaaraat bi zahiriya. Xol ba taa yoo xamante ni balal nañ ko moo ñuy firil yàq ne mooy joxoñ ya, joxoñ bi lii la, joxoñ bi lii la, joxoñ bi lii la. Waram sëram su bi baat ne boo dikk tey dafa taxaw defal la isaara, defal la rëmsu, parce que la baatin la lay wax, mu defal la isaara wax la la baatin mu firi. Fii ngay xamee nag kon xam-xamu saay ak xam-xamu baatin lii la lay xal. Kon nag dama koy firi, da ko firiyaat. Ar ramsu kama an al qabru ay al qalbu isa buusira yufasiru ayat bi zahiri wa ramsu bi baatini suma axiru maknooni la nga xam ne mooy la mujj ca lañ nëbboon. Ni ko defee, ñu ko def nag bi lu jëti yi lañ nëbb nag. Xam nga li yëpp ay poussière ko junji ruuxu joxañal na la. Ruuxu maanaam ruuxu moo dikk pësin yaram joxañ, waaye nag ndax ana kañ joxañ ka?
Ana kañ joxoon keroog moo ko nag suma aaxaru keneen kanam kañ doon pëse naka junji makk noonun bi lu jëti min asel xawsi man asana kon ko rafetal alxawsa mën a féey géej gi nga xam ne ci la ka ñuy junj ma ngi ca biir géej gi. Géej gi nekk xam nga léegi wilaayatu moom mooy géej gi. Dafa am na koo xam ne moo tëmb dugg ci géej gi. Man asanal xawsa fi tayaari yi koo xamante ni rafetal nga mën a féey ca la nga xam ne mooy duusu géej gi. Safira day jot, dana mën a jot, maanaam da nga mën a jot. Ku mën a féey ci géej gi, ku mën a rafetal nu ñuy féey ci géej gi, jot la na nekk ci géej gi, géej gi ak ka nekk ci géej gi. Léegi am na ñaar njoxoñ ne hee ka ngay wut géej gi la fii la de, roxu moo la dikk pësi na la ko, yaram joxoñ na ko fii la de, fii la de, fii la de, fii nii la ci kaw làqu, kaw làqu. Xam nga kaw waa kaw fi ñu làqu, kaw lakk bàyyi kaw làqu lay firi moom. Kaw lakk, kaw fi ñu làqu luñ tax ndaangaan mbootu sow dañ dikk boo dagaan mboot mi nekk ci sow gii. Waa kaw fi ñu làqu si lu ñuy ut dagaan baatu saalum saalum moo tax il faut ma dégg saalum saalum mën a dégg bàyyi dëgg la. Kaw fi ñu làqu luñ fi lu tax fu ñu làqu si pour dagaan mboot mi nekk fii, dagaan mooy ndangaan ñu ngay nga dégg nag ndangaan saare mbootu sow. Yow nga dégg ndangaan saare mbootu sow, xam nga luy ndangaan, luy ndangaan nga fa ne bàyyi dina dikk rek dëgg dugg dëgg kaw rek ak ndangaan ak saare mbootu sow ak Ibrahima yoo xam ne mooy xam nga Ibrahima moo xam dafa di contre Ibrahima nga defee loolu dafa dikkee rek pour kii déedéet du hasard de. Waa kaw fi ñu làqu, kaw làqu fi ñu làqu lu ñuy ut ñi ngi dagaan, dagaan mooy damaan. Lu ñuy damaan mbóot mi nekk fii ci sow, saar saare mooy siru, siru mbootu sow, siru mi nekk mbootu sow mooy mbootu sow, siru bi nekk mbootam sow mi nekk fii. Waa kaw fi lañ làqu si pour ut ko. Loolu la ma firi naa ko noonu. Kon nag seetal boo demee nag ca saayir mu dem, xam nga léegi dafa am ñaari junj, benn junj mooy kaw làqu, benn ba ne mooy kaw lakk ki nga xam ne boo dikkee ñu làkk say bàkkaar yëpp mu jeex. Kaw lakk firi mooy gaaw lakk, barham biram mi day lakk, bokkaale jaam ñi duñ sikk, ñun ñooñu laal ñu ma sëkk. Kon nag ñaari la kaw lakk taxawee, kaw làkku ak kaw lakk. Sawaay tey nag dañ nekk ci fii li nga xamante ni moom la bàyyi waxoon, misri moo ko firi, Oustaz Gueye ma sob mi laal na ci ay baat. Waaye nag ngelawaay bu leen jël nag li nga yooyu li nga xam ne moom man dafa mel nag ñun nit ñi boo déggee lii xañ gi leen xañ seen intérêt tax ñu bañ la, ndax bu boobaa dana yàqal Oustaz Gueye dara? Billaay du ma yàqal dara mukk. Léegi nag gars yi kuñ mere sax bëgg laa sànni kort, soo fexe ba merloo seen sëriñ, yow kay fi ne nel Oustaz Gueye rek. Am na ñoo xam ne ñoo faa Oustaz Gueye boo ko sax bay Oustaz Gueye sax mu ne Oustaz kii gannaaw moom ay Oustaz su ma ko jikko sax mu dee. Dee bàyyil jàmbur yooyu itam ndax ko xamut. Xam nga léegi yow jiy giiroo ñuy giiroo ay milliards, nga gañe milliard ki gañu ñaar dërëm, borom ñu kaamu ñaar dërëm mere la, waaye itam soo ko toppee da xam yow xamuloo fu la sax, bàyyi ko ñàkkam nga rek, wax dëgg xolam di dëkkee lakk doy na sëkk. Waaye nag nga bëgg na waaw kii la tax muy wax ci bàyyi lii, kii la tax déedéet, ñun waxuñ bàyyi de, bàyyi li nga xam ne mooy borom yi kay moo ñu waxee. Kon nag wa sama nekk na foofe aaxala makk noonun bi lu jot yi man asanal xawda ku rafetal xawsu mooy xuus, xustu mooy xuus, xaw dinañ ko fi xawsu, dañ ko fi xawsu. Ku rafetal na ngay féeyee fii tayaar yi ca duse ca duse safira dana jot. Kon nag da nga jot, da nga jot safira la rek la, waaye dafa def benn alif. Ku rafetal féeyin ci géej gii, géej ak Ibrahima gii, te géej gi nu mu tudd mooy malaamitiya. Géeju malaamitiya gii boo dikkee fekk waa ji nga xam ne moo tëmb ca biir géej ga, nga mën a féey ba fekk ko ca biir géej ga, safira dana jot li nga xamante ni moom la bëggoon ci kër gi. Mu ne wa kuntu xurufan aliyat na man ii nde woy mii laa bi Cheikh Tidiane wax de, Cheikh Tidiane waxul lii yëpp, ba Baye Niass waxul lii, laa muy Cheikh Tidiane mooy wax, bu leen fàtt loolu. Baye waxul wax ji, Ahmad yetu ga moo wax ji. Man maay urofun wa kuntu urofan aliyat.
Waasuran may ligne man xam nga xurufu aliyaat maay arafu aliyaat maay ligne mooy ba xarafe teqale ko mooy aliyaat. Xarafe bañ ko bindee ne bis mi alif dafa nekkoon fële, baa nekk fële, sin nekk fële, mim nekk fële, laam laam nekk fële, xaaxaa nekk fële. Yooyu nag loolu moo nekk xarafu aliyaat yi. Da xarafu aliyaat yooyu nag du xarafu aliyaat yi ñuy bind nii. Xarafu aliyaat yi mooy xaraf yi nga xam ne mooy alina malaykatu alina fañ taxawee loolu mooy aliyaat. Bañ dikkee nag ba dikk ci suuf mooy alawiina yi. Moo kon man nga wax ne kon xaraf yi ñooy alawiina yi. Xaraf yi nag bañ dikkee nag jël nag ñu jël nag commencé ba jël alif jàq taxale ko ak benn araf ñu ne alkalaamu wax al mufiidu al murakkabu. Moo demee ci grammaire nag foofu ngay fekk nañu jël wax ya da ko teglante. Booba nag mooy lii su ko defee nga dem jàng nag grammaire nag. Kon nag man maa nekk xaraf ya, maa nekk liñ ya. Fa Cheikh Tidiane ka nekk naa xurofande araf ariyaati. Cheikh Tidiane mooy xaraf mooy xaraf ay xaqaayiqu afraadi. Billaay lii li ma ko wax boobu bëgg a dee. Moom xam nga wax naa ko léegi tax firee ko ma gisagu moom. Xaqaayiq lañ tuddee xaaliyaat. Xam nga malaayikatu alina su jootaluñ aadama. Iblis nag bokk te ñu ne ko su jootal, ñu ne maa lànk mu ne ko astakbarta am kunta minal aalin. Yow da ngaa bokk ci groupe aalin ba bañ a su jootal aadama. Ñoom Jibril, Israël, Mikaayil, Israël yëpp d'accord nañ, yow nga bañ. Mu ne man maa lànk. Kon nag gis nga kon ndeke ay ñooñu xaqaayiq yooya boo ko gisee Cheikh Tidiane fa Cheikh Tidiane kaana xurofan aaliyaatin. Ñu ne ko misil loolu lu mu tekki, mu ne ay xaqaayiqu afraadin mooy xaqiiqaay benn benn ya. Benn mooy lan? Awalu benn la, aaxiru benn la, saahiru benn baay benn saahiru la, baatu benn kenn ku ci ne benn ka sa benn ka, benn njëkk, benn mujj, benn biti, benn biir. Ndaxte su fekkoon ne ku ci nekk passé na un, kon dana am kenn aloma anta saa anta aloma anta awlu fa laysa qablaka, kon un la. Waa anta saahir wa anta baat fa laysa qablaka, kon benn la. Waa anta saahir fa laysa fawqaka, amul nekk sa kaw, kon benn la. Waa anta baat fa laysa doonaka, kon benn baat woo kon benn awalu, benn aaxiru, benn saahiru, benn baat. Ñoom benn benn yooyu nag moom mii moo dikk nag di seen xuruus nag, di seen xaras. Xaras bi moo dikk nag ëmb leen nag, moo tax ñu ne ko xuruusul aqaay. Waa ji nga xam ne moo dikk ëmb benn benn ya, kenn xamu ko lu mooy kenn, mooy kan taalib sëriña misri bii, sëriña misri bi moo xam kooku, moo ne ko tay yow ne ko nag ku timta fi hadratil haq, yow mii nga xamante ni yow yaay uruful aliyaat, te ñu ne yaa xaqaayiqul afraad, yow dañ laa nëbboon ci fële. Moo tax gis nga ëwalu xaqiqa la, waaye xamul ku ko ëwalu xee ka ëwaloo ëwalu moom ëwalu xamu ko, moom àqru koo nga xam ne moo ko àqroxe te un àqru la, xamul àqroom ko ko àqroxe. Gis nga biti ko ko biti woo xamul ko ko biti, ko ko biti ba biir ko ko biiree xamu ko. Loo tax ndax moo tax ñu ne ko kutimte li laa ne foofu yëpp xaalam boobu yëpp kenn xamul fa. Laakin tajallayta lil akwaan nag fii mooy fii la mbir yi dikk nag. Xam nga xaaral fële mooy urufu aliya bi, laakin tajallayta akwaan mbind yaa ngi nag. Léegi nag ñuy nag satari nag fii nag mooy kii. Moo tax misiri buy wax li fekkul nga gànnaa yoon xam ko doo ko firi waay. Kon nag ñu ngi nii, kon nag lii la dikk nag xurofan fa inna Cheikh Atijaani kaana misiri ko wax de gars yi ci page 10 bi ci lettre yi. Fa inna Cheikh Atijaani kaana urofan aliyatin ay xaqaiqu afraadin fardan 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 par benn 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 ya moo nekk di seen xaq di seen xaqaayiq. Moo tax boo def de sulukul xaqaayiq nga delee ci huwa mooy ëwal, waaye war huwa kat xamuñ kuy huwa.
Moo tax ñu dalee foofu ndaxte yow xam koy huwa huwa ki. Huwa du huwa, huwa dafa am ku ko huwa hee. Buñ ne moom kan mooy moom ak moom gi, moom kan moom baaba, moom kan moom soxna, moom kan moom kii. Moo tax fii jigéen bu fi nekkee du nekk hiya, huwa lay doon ñoom ñëpp. Ah kon nag moom moo nekk xaqaayiqu afraadi fardan fardan. Wa asran moo nekk ligne yi ay dawaayirul tastiti satri, moom mooy tourné kaayu ligne ya, na ligne ya tasaaroo. Xam nga léegi te paas baa ngi nii, ligne yaa ngi tasaaroo, ñu ko da ci ligne paas bu njëkk ba de muy ligne. Ligne yi li ñuy bëri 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 bëri, ah man maay ligne ya. Kaamilu alquran baqara ba naa si ligne ya, boo nga jàng te da nga am par ligne. Demal ibnu arab ak liñ bind ci ay walin, demal tubaab yi liñ bind ci ay tirim, nga foo nekk xam-xamu tubaab bi ban ligne la. Kenn fa manifesta, moo manifesta ñey anglais anglais, moo manifesta ñey français français, ak siin waaye wu naqaree bind ba yépp. Kan moo ci bind siin waaye mën naa bind, mën naa jële ni ah ndax du ñoom ci benn daa lañ ko jële, ndax mën ngaa bind si jëlee ko ci daa. Kon nag foo daa benn dafa am ñaar daa yu fi nekk, benn daa moo dikkee ne daa, yow na nga jël daa ji bind ca ma ne ka dikk na ah da nga am mi wii maa ni xam nga wala loolu kii unko kële na unko, yéen ñëpp yéen a ngi jël seen bind ma ci benn afaami afaami dégg nga ñoo yem képp. Kon nag ñoo bokk ma ko de wa asuran maay ligne ya ay dawaay tasite satran satran, ligne par ligne boo ko toppee, soo mënoon jàng dëgg dëgg, mënoon dëgg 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 dëgg, da nga xam ne man booy jàng moo tax kii mooy jëmi xam-xam la setal wal habdu xallaqiya aynal ilm. Jaam bi moom moo tax moom jaam la, bàyyi tur nga xam ne mënoo koo tuddee te kenn du ko tuddee, te dëgg-dëgg boo ko tuddee réer, jaam rek. Jaam ba dayee naag jëmmi xam-xam wa jaawul ismu ma am ndigalu nag la. Kon nag xurufu aliyaat yi moo dikk ak ligne ya, ñu ne ko jàngaleen jàngal nag iqra jàngal. Waa léegi ñu ne Jibril moo dikk fekk yonent bi xaaru Hira ne ko iqra, mu ne maanaa bi xaari man du ma def, du ma waxu ko, du ma waxuma jànguma, man bokkuma ci ñiy def xiraa, man tilaaw ci laa bokk, man ci pays tilaawaay nekk. Ndaxte Jibril xamul ka muy waxat, su xamoon ka muy waxat du ko wax iqra, def na ko utlu jàngal, waaye mu ne ko iqra, mu ne ko déet nag loolu nag classe bu ndaw bi ñooy def iqra xiraatu, man du ma def xiraatu, man tilaaw. Loolu man ko dégg ci kaw ah dégg nga ñu ne mu dëkk ci Xadijatu sa million yi ay waay waay xam naa moo tax si kii waaye yaa ayyuhal muzammil bañ ko déggee mooy kan làmbaayoo saahir mooy sariya, yaa ayyuhal mudassiru mooy kan njiit laayoo xaqiqa, ey yow mi làmbaayoo sariya bi, ey yow mi làmbaayoo xaqiqa. Moo tax seetal misi ni mu ko firee, moo ba mu dikkee nag borom kan làmbaay borom làmbaay moom nag moo dikk de dikk de saahir, moom moo dikk de hee hee ki ñu leen na joxe mooy waa ji sàngu fii, ki sàngu fii moom la moom seetal dañ ne ruuxu moo nekk de rëmsu, moo ndëkk ruuxu moo dikk ne hee hee xool xool leen ma, waaw man nag du ma wax, kii dikk ne mi ngi nii, kon ne mi ngi nii ay atroma sukkula wa isaar. Kon nag xurufu aliyaat yi ak si ak lii yi dañ dikk duñu wet. Kon nag foo xaa sax fii taa yoo xamante ni wàcc nañ nasalaxa taa yuy wàcce xaraf ya wasaara dégg nga wasaara daa def sax si sama jëm ah wujjóot yi sax sa wujjóot yi taa yoo xamante ni wàcce nañ xaraf ya ñu daal di gis na sama nekk gi ah ci ngeen mën a xam nag, ci ngeen xam ne waaw waaw ndekki ñun alif laam alif ak alif ak baa saa siin yépp ñun xamuñ bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Ah yàlla neexal sama baat ba mën a jàng tëjut bu neex ba man tëjut bu neex damaa neex tam neex neexuma baat moom waaye nag baat bi neexul waaye mën naa xam li ñu wax ni moom. Kon nag ca ngeen mën a xamee gis nga boo gisee tëjut alquran bi xam nga bàyyi moo njëkk indi Ba mu demee Abdoul Basit moo jël kasete jëlee ko Égypte nag indi ko jox ko rajo Sénégal gii moo leen ko jox. Booba taalibeem bi nga xamante ni maa ngi tudd ko sant Fall jiiri fa xama moo fi nekkoon mu jox ko ñu koy teg fii Sénégal di ko xëy di ko ubbi alquran ci bii nii. Ah booba góor gu sant Sekki moo fi nekkoon. Ah géey gam géey géey. Wasaara kon nag xaa sax si wujjooda mate xaama masari taa yoo sama masar ba taxawee ngeen gis ne ah xaraf yaa ngi nii, lii yaa ngi nii. Ay mate saarat xaqiqatuhu fil wujudi taa yoo xamante ne xaqiqaam ba feeñ na ci nekkite fi. Ah mooy xadmiyatun la muhammadiyatun, xadmiyatu muhammadiya taa yu feeñee ngeen xam nag ne kii day ndekke li ñuy coow yépp naan doomu Alaji Ablaay ak ndax kii am na la, kii am na yaay ak baay. Ah kii am na yaay ak baay. Ah ñun de kii xam yaay bi ko ñu ko seetal. Moo tax dafa am yoo xam ne fi ne buñ ko waxoon tey léegi nag doom ji ni mu jaaxle, doom ji ni mu jaaxalee ndaxte xayran kul dafa gën a woon ñëpp. Kon doom ji kuy juróom, kuy waajuram. Waaw doom ji kan la, waajuram mooy kan? Ah ñu ne ah Abdoulaye. Abdoulaye yaa xam nga kuy Abdoulaye dëgg-dëgg ndax Ñes la sant? Déedéet, Abdoulaye kat du sant Ñes. Ah léegi kon nag doom ji kan la? Ñu ne moo ko tudd Ibrahima. Ibrahima ah Ibrahima xol dañu Ibrahima mi xam ne xol de moo tudd Ibrahima ndax Alaaji Ibrahima moo jur xol. Kon nag kii kan la? Am xamu ko man de ba tey maa moom lay moom lay moom moo tax maay mbel mbel du am jàmm, du ma am kii. Kii mooy xadmiyatun muhammadiyatun, ñaar la boo ne mooy xadmiya muhammadiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.